Jërë ngeen jëf. Ñay wu ñu dagg aw ñoxam ba tax mu dëkkee tañax tañax góomul àpp, noonee la L'Observateur di méngale opposition bi ci réew mi. Li mu bind ci xëtam mu njëkk mooy opposition bi mi ngi wër aw yoonam. Ubbil yéenekaay bi lu nekk, journal bi nee nañu opposition bi génnee nañu ko ci réew mi, muy Yewwi Askan Wi, di M2D, di LACOS, di Front de résistance nationale, di FDRS, ba ci li ñu génnee bu yàggul ñu naan ko FIT, Front pour l'inclusivité et la transparence des élections. Waaye ak yooyu yëpp, L'Observateur nee nañu taxul opposition bi ci réew mi gisu yoonam. Mamadou Sy Albert ne ñu ci biir yéenekaay bi loolee dafa yàgg, du tey, ndax 2012 ba tey opposition bi xamul ban tànk lay taxawee. Li ko waral mu ne bokk na ci li ñu amul ab leader reconnu, leader boo xam ne ñoom ñi fara ci opposition bi yëpp dañuy àndandoo nangul ko ak leaderam. Ñaareel ba mu ne it sa kàngam yi ci opposition bi, kenn ku nekk ci ñoom da ngay bëgg foo toll di wane sa bopp. Ñetteel bi di pouvoir bi ñu ko séqal mayu leen temps ngir ñu mën a organiser wala ñuy développer seen stratégie yu yees. Ministre de l'Intérieur bu bees bi di maître Sidiki Kaba, Vox Populi nee nañu démb ci Assemblée nationale ba ñu koy nattel budget, député yi fara ci opposition bi mayuñu ko dara. Dund nañu fa face à face bu tàng jër. Ni Vox Populi tënkee la xewoon démb ci Assemblée nationale mooy député yi opposition bi joor nañu ministre intérieur ay xeer yu rëy, ministre bi moom it gazé leen moom it ak i kàddu. Député yu ci mel ne Ayib Daffé, Abbas Fall ak Bara Gaye nee nañu Sidiki Kaba mënoo organiser élection présidentielle yi ndax dafa am foofar ci APR nga bokk te responsable nga fa, ba tax bu dee yow ak yow rek ay élection yu jag du am ci réew mi. Walf Quotidien bind ne député yi fara ci opposition bi nee nañu ministre intérieur Sidiki Kaba bëgguñu laa gis ci organisation élection présidentielle 2024 yi ndax doo ca demeek sa aqulaayu taala. Ñi waxul ak seen aqulaayu taala, Tribune nee nañu mooy journal Le Soleil mi bind démb ne candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba am na lu ëpp 3 millions yi parrainage ak 700 000. Tribune mi ngi wax ne loolee du dëgg, amul te mënut a nekk, ne Macky Sall sax ba mu ci toll amul woon loolu, te xanaa lu ne mënees nañu ko bëgg a gëmloo ba mu des Amadou Ba moo gën a populaire Macky Sall. Source nañu muy waa Benno Bokk Yaakaar di waa Pastef yi taxaw ne ku ci nekk ci ñoom 3 millions yi parrainage nga bëgg, ñoom ñëpp kenn ci ñoom nekku ci yoon. Flagrant délit ci la ñu nekk, ndax nombre de parrainage yi ñu war a jox Conseil constitutionnel warute weesu 0,8% ci fichier électoral bi. Kon bu waa Benno Bokk Yaakaar ne am nañu lu jege 4 millions yi parrain, waa kër Ousmane Sonko yi ne ñoom 3 millions yi parrain la ñu bëgg, te 7 millions 400 mille inscrits ñoo nekk ci fichier électoral bi. Kon yëf yi koy bu tee ci ndax seeni wax jarutu duma sa doom. Doomi Afrique yi daje woon démb ca Diamniadio ngir doon waxtaane jàmm ak kaaraange ci Afrique, mu di neuvième forum de la paix et sécurité en Afrique. Journal yu bari ñu xëy ndool xëy nañu ci dellu si, muy journal Bës Bi Le Jour, di journal L'Info, La Sénégal, Le Mandat, Le Quotidien, Libération, Sud Quotidien, Enquête ba ci Rewmi Quotidien mi xëy dikkaat ak ñun ci lenn ci kàddu yu fa président Macky Sall yëkkati démb ba muy ubbi ndajam jëm ci ñaawlu coup d'état yu takkarnaase yi ci Afrique. Nee na fi ñu toll ne continent bi dafa soxla pause ci coup d'état te ñu wax ci li ko développé. Le Quotidien nañu moom président Macky Sall démb ca ndaje ma joxe na liste yi mu jàpp ne ci la ñu war a mën a sukkandiku ngir suqale Afrique. Bés Bi Le Jour ne ko romb na liste, ab arsenal de solution la Macky Sall ak ñawoon ca ndaje ma joxe démb ngir jàmm ak kaaraange ci Afrique. Ci xët mu njëkku Libération mu fay wax moom président Macky Sall ne liberté gu àndut ak responsabilité musiba lay jur ci société bi. Kàddoom yooyee journal L'Info gis na ci aw doj wu rëy wu mu sànni opposition bi. Opposant bi di Ousmane Sonko, Les Échos mi ngi ñuy wax ne annulé gi Cour suprême annulé keroog ordonnance bi juge bu tribunalu Ziguinchor bi defoon, juge bi di Aïssatou Diallo Ba signéwul arrêt ba, ndax nee na ba ñu koy prononcé fekkewu ko woon. Ñu fekk ci xët mu njëkk L'Observateur ay xibaar yu tukkee ci gëstu bu mu def ci waa ji di Oustaz Omar Sall ma ca kaso ba. Journal bi mi ngi ñuy xamal ay mbir ci xam-xamam ak ci am amam moom Oustaz Omar Sall. Ci seen enquête bay ca la ñu xamee ne Oustaz Omar Sall ab footballkat la woon ci équipe nationale. Benn bés en plein regroupement ca la gedd génn ca sélection ba.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed, jërë ngeen jëf mbokk yi. Xibaaru 8 heures yi la woon ak RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar, mbootaay gi taxaw ngir sàmm ak yelleefu aji tukki yi di migrants yi mooy yëglu ci wàllu visa Schengen yi ngir kon dem dugg ci réewu tugal yi. Jafe-jafe yenu cee daj fii Sénégal ci Ndakaaru ci wàllu visa geek rendez-vous yi ci wàllu demande visa ak sa benn sa poche du ko fekkee ba ca topp amul genn ak wekk gu ko gunge, moo waral ñu ànd maasa ci defa pétition ak it di ko ñaxtu jëmee ci kilifa yu Union européenne. Xibaar yi bokkoon na ci Assemblée nationale ak jëwriñ ji ñu dénk wàllu napp mi, wàllu élevage, càmm gi ngeen baal ma, monsieur le ministre Daouda Dia ma nga foon démb. Waxtaan yi bokkoon na ci réero yi faral di am diggante baykat yi ak sàmm si. Loolee gis na ni ay ndaje yu yaa di penco assise bokk na ci li ci mën a jur saafara ngir ak yëgoo. Ci yeneen wàll it, càccum jur gi, donte voté nañ ci assemblée loi bu gën a diisal daani 5 ba 10 ati kaso ci ngir sàcc soose, ba tey ñu ngi yooyu ci wàllug loolee ñu def métier. Waaye tak moom ministre bi gis ne kon faaw ay mesures daal di ko accompagner boobu loi ci terrain bi ngir daal di gàntal pexe sàcc jur gi di lor bu baax ñii di sàmm si. Association consommateur du Sénégal, ASCOSEN, ñoom njëgu soble bi la ñu gisati ne dafa taawee koote ci bitig yi, moo waral ñu sàkku ci nguur gi rek mu jël ay matuwaay ngir kon dakkal lu ni mel. Am na xaat boromi bitig yu ñaxtu ci sama téléphone bi, Ablaye, ku ne naan sa moroom ma.
Jërë ngeen jëf ci kanam. Gii di association bu soqeeko ci société civile bu Sénégal taxaw ngir sàmm lépp luy àq ak yelleefu aji tukki bi, ñoom ñooy ñaawlu yàggaayu njoxem visa citoyen Sénégal. Di nga xaar lu yàgg, di nga joxe lu seer, te it daanaka boolewuñ ci genn ak wekk ngir anam mi jotin week demande yi moo waral ñu def ci pétition ak yëglu jëmee ci kilifa Union européenne. Kenn ci googeeg mbootaay, Alioune Fall, ñu teewlu ko Babacar Fall.
Ñun dañu bind lu ñuy wax pétition ak benn bataaxal, jébbal ko ambassade yi nga xam ne dañoo nekk ci Sénégal, yi ci ëpp jóge Union européenne ak yenn ambassade yi nekk en Afrique, ku ci mel ni Afrique du Sud. Li ko waral mooy dañoo gis jafe-jafe yi nga xam ne sénégalais yi ñoo ngi koy am pour am visa. Bi ci jiitu mooy suñu demee ci ambassade yi, gis nañ toroxal gi ñu fay jëlee, gis nañ tamit bañ gi ñu leen di bañal jox visa. Ñu ci bëri ay étudiants lañ wala ay chercheurs, ay borom xam-xam yoo xam ne dañu bëgg a dem tugal pour bokk ci ay ndaje, wante dañ leen di bañal visa. Ca loolu ñun jàpp nañ ni du yoon, parce que li ko waral mooy dafa am benn déclaration bu ñuy wax des droits de l'homme bu 1948, dafa wax ni tukki moom nit ku ne am nga droit dem ak ñëw. Li nga xam ne nag moom lañ ciy ñaawlu surtout mooy ni nga xam ne moom la ñuy doxale, parce que ñoom ci ambassade yi yu ci bëri dañoo jël ay service ñu koy utiliser pour demandeur bi mën fa jaar, mën a déposer visa, mën a am rendez-vous. Mais gis nañ ni trafic daf cee dugg ba rendez-vous sax dañ koy jaay ci lu tollook ay 200 wala 300 000, déggees nañ ko. Leneen li nga xam ne aussi nit ñi ñoo ngi koy naqarlu mooy dañ lay bañal visa ca du am benn motivation, maanaam nit ñi du ñu gis ni lii mooy firnde bi, lii moo tax ñu bañ ko. Délai bi tamit dañoo jàpp ne dañ ko war a wàññi. Da ngay déposer des fois demande de visa, sa passeport mën na faa def weer wala 2 weer, ca fekk sax léeg-léeg di nga am beneen rendez-vous feneen, beneen visa boo xam ne may nañ nga war a dem beneen réew, mu nekk ab tardement. Kon jàpp nañ ni doxalin yi nga xam ne ambassade yi nekk Sénégal dañ koy doxalee, war nañ koy seetaat, respecté doomu aadama yi, su ko defee nit ñi mën a am tukki ci jàmm ak ci salaam. Loolu daal mooy li nga xam ni moo ñu naqari ñun collectif bi, moo naqari Sénégal yu bëri.
Leneen ci xibaar ak RFM, jano bu ministre bi ñu dénk wàllu élevage ak député yi ci Assemblée nationale, mu tegu ci kaw jaar gi ministre yi gouvernement bi jaar boobu ak léegi ci kanamu pencu ndaw réew mi ngir kon ñu nattal leen koppar yi fas yéene liggéey 2024. Jëwriñ ji yore càmm gi, Daouda Dia, nga fa woon démb, waxtaane nañu lu ñeel wàllu réero yi faral di am diggante sàmm seeg baykat yi. La mu gis ne xalaat bokk na ci ay ndaje yu yaa penc yoo xamante ni dina jur ay yëgoo seen digg, moytu bépp réero. Ci weneen wàll it, wàllu càccum jur gi moom, jëwriñ ji wax ne seetlu gi mooy donte am nay daan yu nguur gi gën a dëgëral, 5 ba 10 ans kaso, terewul sàcc si moom ba tey ji daal wàññeekuwuñ ci fànn woowe. Ñu déglu monsieur le ministre Daouda Dia ak Oumar Mbow.
Ndax dafa nekk ñaari entité yoo xam ne mënuñu séparé wu. Diggante éleveurs yi ak agriculteurs yi, ñoom ñëpp ci benn gox lañ nekk, ñoo nekk ci àll bi te ñoo ay dëkkandoo lañ. Bu fekkee jubóowuñu, lu muy indi ay jafe-jafe la. Moo tax dafa nekk question boo xam ne transversale la. Solution bi tamit ñun ñëpp war a ànd mooy am solution boobu moo xam ne solution définitive lay doon. Booba nag il faut des concertations, ñëpp jóg ci, ñu àndandoo toog s'il le faut, ñu def ay assises, xool nan la ñu doxalee mbir mi. Ñaaw ngeen si léegi si code pastoral bi mu ngi koy prévoir. Code pastoral bi ñëw na fi, mu ngi Assemblée nationale, am nañu député yu ko wax léegi. Léegi si yàlla des, soo leen ko voté rek, après ñu appliqué ko, incha Allah. Vol de bétail bi tamit question cruciale la, question boo xam ne yow nga am sa jur, garder ko ba un certain moment donné, ku jógee fale, sama surabali jógee fale, jël loolu yóbbu. Te soit quelquefois soo ko gisee tamit da nga am jafe-jafe, am nañu ko souligner, quelquefois doo ko gis. Pourtant assemblée voté nañu fii nii loi yu sévère yoo xam ne day daaneel kooku noonu entre 5 à 10 ans de prison d'emprisonnement. Donc loolu tamit assemblée def na lu mu war, mais li des mooy maintenant mesure d'accompagnement ci terrain bi, nan la ñu fexee ba su boobaa suñ leen jàppee ñu daan leen li war, mu am mesure dissuasion yoo xam ne yi nii dana tax ñooñu tamit.
Mu nekkoon ministre Daouda Dia yore wàllu càmm gi, ñu jéggalu ci daggin wi ñeel boobu élément. Campagne yu njaayum gerte gi, Bougane Gueye Dany, njiital Gëm Sa Bopp, la mu gis mooy kilogramme gerte bi nguur gi daal di dogal ñu jëndee ko ci baykat bi gën caa gàtt 56 dërëm, moom daf ko xeeb lool, du lu jëmmal mbay mi. Mu ne ci weneen wàll it, tukki mi ci anam yu dëppoowul ak yoon ñeel gune yi, ñàkk yaakaar rek li ko waral. Mu ngi ko xam le yëkkati yooyu kàddu ca Gossas, maanaam ca commune bu Mbax. Ñu teewlu Bougane Gueye Dany ak Aminata Goudiaby.
Ku ne xam na ne département bu Gossas ou région bu Fatick laay wax en général, ku ne xam na ne ci mbay ngeen di yëngu. Mbay moomu li ci ëpp moo di gerte. Gerte googu tey jii ku ne xam na ne ay jafe-jafe dong ngeen ci nekk, rawatina lii nga xam ne moom mooy prix bi ñu déterminé, 280 lay doon, alors que 275 la woon. Maanaam booy xool ñoom li ñu leen yéene Mooy dërëm. Dërëm boo ko joxoon xale bi tey jii, bu demee ci boutique ba xamul lu mu ciy jël. Tey jii nappkat yi ku ci nekk tey la ñu gën a nekk ci ay jafe-jafe. Pourquoi? Parce que jël nañu suñu géej jaay ko jox ko ay tubaab. Ñoom nappkat yi mënatuñu am dara. Ba tax na ñuy jël ay gaal di ci yàpp suñuy doom di dem ak ñoom ca Espagne wala ci yeneen réew, toskare di leen dal. Loolu ngeen tuddee mbëkk mi. Et tey jii yéen borom kër yi, yéen njaboot yi, yéenay jooytu, yéenay wax ni dëkk bi metti. Bu ngeen bëggee mu dak, tànn leen ki nga xam ne dara yitteelu ko lu mooy Sénégal boo xam ne dana naat ba seen njaboot mën cee am teranga, doomu Sénégal yi des ci Sénégal, tekkee ci réew mi. Et kooku mooy jëmm ji taxaw tàllal leen loxo di Bougane.
Bougane Gueye Dany ca Mbar ca Gossas. Kilo soble beeg yokkute njëg li ba 140 dërëm la association bi di Ascosen di ñaawlu, joxoñ ca nag borom bitig yi, sàkku ci nguur gi mu jël ca daan yi war. Momath Cissé, ñaareelu njiitu Ascosen, ak Ndeye Mati Dieng.
Di am naqar ci prix soble bi ñuy wax ci nga xam ne waaye jëfandiku yi ñu ngi koy jëndee ci boutique yi. 140 dërëm jaaduwul, parce que boutiquier bi bu demee di ko jënd en gros, mu ngi koy jëndee 12 000 francs maximum, 11 000 francs depuis très longtemps. Te loolu gis nañ ko ci diwlin bi. Ministère du commerce mu ngi toog di seetaan, te loolu war na ci jóg, parce que fi mu toll nii mënut lu dul seetaan, parce que amul fu mu sukkandiku ci texte yi ak réglementation pour sanctionner leen. Donc war nañ ci jóg pour au moins fixer marge bi nga xam ne moom la boutiquier final bi war a am ci soble si. Loolu bu ko deful, production bi nga xam ne moom la ñuy war a waxtaanee tey, bis bu ñëwee day fekk prix bi jóg, mu leeroog moom rey consommateur bi, parce que coût de revient bi bu boobaa du ko observer, day xool situation bi mu fekk ci marché bi. Te loolu seetaan rek moo koy jox. Ñu invité daal vraiment les corps de contrôle, le ministère du commerce, mu jéem a xool li nga xam ne stade de distribution, ku ci nekk li nga war a am nga am ko, te bañ a lor consommateur.
Momath Cissé, vice président Ascosen, doon addo ci campagne yu lancement commercialisation wu lépp loo xamante ni mooy lu tukkee ci mbayum noor bi ca Saly Portudal la woon. Ñu fàttali ni ci waxtaan yi nag état bi seqoo nag baykat yi, commerçant yi, na ko noonu consommateur la ci gënoon ñëwaat ci yooyu waxtaan, bokk na ci certe soble bi.
Kii di Umar Mbow teewoon na yooya waxtaan.
Football dafa nekk loo xamante ni kër bi ñuy dénk wàllum tàggat yaram moom la gën a jox gëdd ke yeneen sport yi. Njiitu groupe parlementaire bu Yeewu Askan Wi mi ko wax nag di xamle ne warul, ndax bu fekkente ne ñaari sportif bokk réew dañoo dem teewal kon Sénégal, gagné ay médailles, ñëwaat, ñoom ñaar ñoo war a bokk yam. Birame Souleye Diop.
Pourtant, on a parlé tout de suite.
Yàgg nañu wax ni faaw ñu xool nu ñuy defaree prime yi, maanaam rationaliser ko. Waaye man li ma jaaxal mooy lan moo tax ñaari doomi Sénégal yu dem représenter Sénégal ci ay discipline yu bokkul, moo xam judo la wala football wala leneen, ñu indi ay raaya, ñu gën a jox gëdd ki nga xamante ni moom mooy footballeur bi nga xamante ni dafa dugal bi bu rafet. Muy li may rafetlu nag, parce que ñoom ñëpp tey bu ñu demee indi ay raaya dañ ciy kontaan. Waaye damay laajte rek, judoka bi, footballeur bi, basketteur bi ak leneen ak leneen, lan moo leen wutale, monsieur le ministre? Bu mu jëlee kàddu nag ci la jawriñ bu ñu dénk wàllum tàggat yaram di xamle ne prime athlète yi nga xamante ni dañoo dem bitim réew indi ay médailles nag warul bokk, te yemale leen sax du yoon. Tax nag Lat Diop di xamle ne nguur gi di ko def te fas yéene wu ko def.
Mënuñ jël discipline ñëpp, c'est pas possible. Il faut loolu aussi ñu wax ko mu clair, mënuñ jël ñëpp. Loolu état du Sénégal mënu ko, amu ko, te tamit du ko def.
Lu jëm ci application charte sport bi nag, Lat Diop daal dina xamle ne du yàgg dara ñu daal di ko vulgariser. Lat Diop nag nekkoon ca pencum ndawi réew mi ngir rek défendre budget ministère am.
Si footballu jigéen yi dañuy waxtaanee ak Sénégal bi war a jouer si éliminatoire Coupe d'Afrique 2024 si Maroc. Seen diggante ak Égypte nag ñaari jongante lay doon, aller ak retour. Nu ni dinañu jongante ci 30 fan ci weer bi fii ci Thiès ak waa Égypte ya.
De Thiès kay du fii.
Ca Thiès, Thiès gi. Thiès Ala Thiès léegi soreetul dara nag.
la ngi Medina. 70 kilomètres de Dakar.
Ala léegi Thiès soreetul dara nag.
Soreetul moos.
Dëkk Thiès taxaw ne fi tiisar naan Thiès sori na nag. Ca Thiès kon la ñuy fas yéene defalee boobu lay jongante Assane ci stade Lat Dior. Loolu fa jàpp nañ ko 30 fan ci weer bi. Le 5 décembre nag ñu dem foofu ca réewu Caire, ca réewu Égypte. Ñoom nag seen sélectionneur bi Moussa Cissé nee na woolu na 23 xale. Wax na nag naka la def ba taxawal boobu le groupe ak lan la fas yéene def ba génn ci digganteem ak waa Égypte yi.
Wàccaay yi moom tàmbali nañ ko bu yàgg, parce que depuis ñu gagné suñu match fii contre Mozambique ba pare, xam ni Égypte nañu war a taseel. Boobu léegi tooguñu. War na mat 15 fan wala lu ko ëpp tuuti. Jóge woon nañ fi dem jouer ji ñaari match ñu nag Tunisie, muy adversaire boo xam ni ci wàllu qualité de jeu am.
Composition effectif am xaw nu nuroo tuuti ak équipe bu Égypte bi nga xam ne moom la ñu am. Semaine bii ñu génn, def nañu benn regroupement ak joueurs yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci championnat Sénégal bi fii. Léegi nag, à partir du 27 incha Allah, dañuy tàmbalee am expatriés yi. Téye nañ leen fii am 3 fan avant ñu. Li nga xam ni moo am importance moom mooy yow nga xam say propre qualité, ba pare nga jéem ci jouer, xool li nga xam ni moom mooy suñu point fort, xool li nga xam ni ci match yu mujj yi moo doon suñuy faiblesse, ñu jéem a gommer loolu pour mun a def performance bu baax. Gëm naa ni su fekkee ni joué nañ ci suñu valeur, am un peu de réussite, incha Allah mun nañu gagner match bi fii, ba pare jéem a chercher ji qualification bi fële ci Égypte.
Ñu jëm ci wàllu footballu tout tànk yi am 17 at ci demi-finale Coupe du monde ba nu nekk tey jii. Ci kanam tuuti, daanaka fi lekk 10 minute, Argentine ak Allemagne dinañu jongante demi-finale bu njëkk bi. Suñ ci noppiwee, Mali mooy jongante ak waa France. Si ngoonu tey ji dinañu jongante juróomeelu journée Ligue des champions. Si phase de poule yi nag, ñu ni bu 20 heures jotee, Paris Saint-Germain mooy dalal Newcastle, AC Milan joué ak waa Borussia Dortmund. Ñu jàpp ne si boobu les poules, Borussia moom di allemand yi, ñoom ñu nekk ci kanam, am juróom-ñaari poñ. Paris Saint-Germain moo topp si ginnaaw, am na juróom benni poñ. Milan AC am juróomi poñ. Newcastle moom moo nekk si ñeenti place, am na ñeenti poñ. Jàpp itam ni Paris moom foog mu am ndam su bëggee jàll si huitième de finale yi. Ñii nag di waa Barça itam dinañu jongante ak waa FC Porto. Manchester City dina jouer itam ak ñi di waa.